Ma ne cey man mi am 15 at jàpp 45 at, maa tiit ndax jàngoro jii ñuy wax feebaru sëqët, dama bokk ci ñi muy faagaagal. Kon képp kuy sëqët lu toll ci 15 fan, dawal seeti bérébu fajukaay ya ñu saytu la. Garab yi jàppandi na ci bépp barabu fajukaay te dañ koy maye, kenn du ko jaay. Faj mi diirub 6 weer la yu ànd ak ñetti rendez-vous: 2 weer, 5 weer, juróom benneelu weer. Ñu saytuwaat la, soo wéree ñu bàyyi la nga dem sa yoon. Waaye ñiy dagg faj mi, ñooñee ñooy musiba ya, ndax faj ma 9 weer la wala atum lëm, te képp ku ñu wàll dangay am sëqat bu dëgër bopp bi nga xamante ne ji ne moo nekk ci ñoom. Kon ñun askan wi, ñun ñëpp nañ jóg taxaw saytu jàngoro ji, ndax day wér waaye day wàlle. Luy wàlle nag dañ caa war a taxaw, ndax Olof Njaay nee na fegukat moo gën faju. Jërë ngeen jëf.
Di ànd ak sama benn xarit ku ñuy wax Maodo, mu ànd ak waa ONG ju mu àndal pour affaire feebar tuberculose bi moo leen indi fii tey. Ñu ànd ak ñoom ñëw fii, ñu nekk ci mbir mi tey jii, ci lañ nekkoon doon yëngatu. Waaw, te dama ci doon waxtaan ak moom nag, mu jox ci ay pàcc yu am solo pour yu xale yi, pour fii yu jëm ci daara ji, pour wàllu faj meek affaire yooyu. Man daal sant naa ko ci, gërëm naa ko ci bu baax, di ñaanal tamit lii mu bañ a yem fii, mu nekk loo xam ne continuité lay nekk, mu nekk loo xamante ne maanaam njëriñu daara ji lay nekk. Loolu de laay ñaan Yàlla pour daara ji daal, lépp loo xamante ne maanaam am na avancement ci wàllu paj rek, loolu laay ñaan Yàlla mu am ko, parce que nit ku nekk soo gisee sa xarit muy def lu baax, mu nekk ci benn mbir, da nga koy xëcc mu jëm ci daara, parce que ñun daara la ñu am, amuñu leneen lu daara. Te wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci sant Maodo mi, ku baax a baax la. Di wax sëñ bi tamit mu ñaanal ko bu baax, ñaanal tamit ñu mu àndal. Jërëjëf.
Di gërëm Ousmane, di gërëm waa daara bi yëpp. Kàddu yi may wax nag, maa ngi koy wax ci turu plan nga xamante ne ci turu projet bi nga xamante ne moom la ñuy def, ñu koy wax projet de lutte contre la tuberculose et le malaria. Donc muy projet boo xamante ne mu ngi intervenir au niveau de tout le Sénégal. Donc ku ko jiite di docteur Astou Ngoye Fall, moom moo ko jiite, te ak équipe am ñëpp ñu ngi ci. Donc plan mu moo yor lépp li nga xamante ne moom moo koy doxal ci Sénégal yëpp. Donc dafa di projet boo xamante ne dafay liggéey ci wàllu tuberculose ak wàllu malaria bi nga xamante ne moo ñu sonal. Donc ba te chaque année ci biir ci wàllu projet bi dafa am benn activité bu ñuy wax journée mondiale de lutte contre la tuberculose. Donc boobu la ñu ñëwoon fii benn visite. Donc ba ñu ñëwee ci visite bi, ñu waxoon ñu seen ay yitte, maanaam yitte yëpp tourné woon autour de la santé. Donc ba ñu demee waxtaan ci ak docteur Assou, vraiment elle a apprécié, ba ñu ne léegi kon loolu nañ ko jéem a def benn activité de plaidoyer. Donc activité de plaidoyer boobu moo taxoon ñu ne comme que problème daara bi lu ci ëpp wàllu santé la, nañu profité ci journée mondiale de lutte contre la tuberculose bi mën a génnee li nga xamante ne mooy problème mu daara bi, ba autorité sanitaire yi nga xamante ne ñoom la ñuy ànd, parce que ñun tamit suñuy doxal projet bi dañ ciy ànd ak ministère de la santé bi nga xamante ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu santé ci Sénégal. Donc te Fonds mondial bi nga xamante ne mooy financer projet bi. Donc si la ñu tànnee ne nañu def activité bi pour mu mën a servir de plaidoyer auprès du daara, pour que nit yi gën a mën a gis li nga xamante ne moom mooy problématique wu santé yi nga xamante ne def nañ am nañ ko fii. Te bu ñuy wax tuberculose, dafa di projet boo dafa di loo xamante feebar boo xamante ne promiscuité la si lay daf si am pàcc bu am solo. Donc si promiscuité boobu, gis nañu daara bi nekk waaye yi nga xamante ne xale yi moom la ñu nekk, te nekkin boobu dafa di loo xamante ne c'est pas favorable pour mu am ñu am santé bu mucc ayib. Donc loolu aussi dafa di prétexte pour ñu mën a fexe ba nga xamante ne dinañu mën a sensibiliser wàllu communauté bi si lépp li nga xamante ne moom mooy wàllu feebaru tuberculose ak malaria bi nga xamante ne moom la ñuy. Mais comme que tey loolu moo ñu gën a yitteel, parce que journée mondiale de lutte contre la tuberculose la, donc am na ay prêche yoo xamante ne def nañ ko si jumaa ji, imam bi wax na si vraiment wax yu am solo ba ñëpp.
Xam lan mooy tuberculose. Comme ni ñu ko waxee sànq tamit ci activités yi, gis nañ ni tuberculose mu ngi gën a laal góor yi, mais en général bu ñu xoolee acteurs communautaires yi, ñu ci ëpp ay jigéen lañu, te jigéen ñi ñoom ñooy gën a def sensibilisation yi, te ñoom ci seen en général jigéen ñi ñoom la ñuy sensibiliser. Mais tey activité tey bi permettre nañu vraiment ñu mën a toucher góor yu bëri ñi nga xamante ne ñoom la feebar bi gën a sonal. Te encore ñoom tamit bu ñuy xool feebar bi, bu ñu xoolee ñu ciy gën a am ay jafe-jafe ci topp faj bi comme ni mu waree, encore ci góor yi la. Donc tey activité bi tax na ñu gën leen sensibiliser ba nga xamante ne dinañ gën a mën a toppatoo loolu. Waaye aussi ta fàttewuñu xale yi, xale yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daara bi. Donc ñëw nañu en vraiment représenté, te tamit dem nañu def visite de site, waxtaan ak ñoom tuuti ci tuberculose yi, ci feebar bi nan lay wàllee. Te ñoom tamit dañu yaakaar ci ñoom ñu mën a sensibiliser seen ay pairs. Tamit xale yi vraiment ay vecteurs de sensibilisation yu am solo la. Te bu ñu xoolee daara bi ni mu constitué yoo, nga xam ne xale yi jóge nañ ci fu nekk. Donc bu ñu yóbbaalee lii rek, dinañu permettre ñoom ñu mën a sensibiliser seen ay famille, sensibiliser ñëpp, ba nga xamante ne feebar bi dina nekk loo xamante ne Sénégal dina ci gën a am ay jéego ba mën koo éradiquer. En tout cas ñun daal ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax sëriñ bi si lépp li nga xamante ne mu ngi koy def fii si réalisation loo xamante ne dafa jëm ci wàllu développement économique, parce que fii tey moom lu ñu fi gis vraiment yéem nañu, yéem nañu, te xam nañ ni lu ñu fi gis moom tax na ni modèle moom waratuñ ko jàng jéggaani fenn, parce que lu ñu gis fii c'est vraiment un modèle de développement, waxuma la sanitaire waaye économique en général. Donc di ko gërëm, di ko sant ci lépp li nga xamante ne yaatal bi nga xamante ne yaatal nañ ko. Di gërëm tamit bu baax comité d'organisation bi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon activités yi, parce que tey nu ñu gisee activités yi, nu ñu ko réaliser, vraiment jaar na yoon, jaar na yoon lool lool lool, te kontaan nañ ci trop. Di wax comme ni mu ñu ko waxee rek, yóbbanteem jot nañ ko, dinañ ko yóbbu ci autorité wu plan yi pour ñu xam ni daal daara bi soxla na plan bu baax, ñu xool na yan piste de collaboration la ñu mën a encore ubbi ba gën ci mën a liggéeyandoo, parce que tamit gis nañ ni soxla nañ ko, te ñun tamit loolu moo ñu tax a jóg. Inclusion la ñu wax ak fexe ba nga xamante ne ñëpp dinañu mën a am seen àq ak seen yelleef bu baax, rawatina nag xale yi.
Sant di leen gërëm. Xam naa ne wax ji jarul gudd sax, parce que ñun ñëpp njaayeen yeeg njóobeen ñëpp léegi dañoo xiif. Kon nag damay gàttal wax ji rek. Dama def lu dul di sant waa plan ñëw bi nga xam ne ñëw nañ fii ci daara ji, donte nag yàgg nañ ci réew mi, yàgg nañ ci district yi. Kon nag doon def du leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Te tamit ñi wax comme ni que représentant bi wax, wax ju yem fii, liggéey bi yem fii, liggéey bi day continuer. Kon nag na jàpp na ñun ñoo nekk ci terrain bi, ñun on est prêt. Lépp loo xam ne ay activité la, lépp loo xam ne ay ñun war a def ci askan wi, ñun on est prêt pour exécuter ak notre médecin chef. Kon nag wax ji gën a gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ci nuyoo bi ak ziar ak ñaanal sëñ Maxtaar Naar Lo, di ko ziyaare suñu maam soxna Sofi li nga xam ni moo fi bàyyeekoo fan yi, Yàlla xareel ko àjjana firdawsi. Moom it Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi njaboot gi ban yàgg ko di ko ñaanal. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ci turu madame le maire muy Adja Mame Coumba Ndiaye bi nga xam ni moom moo jiite commune Koki, ñu teewal ko fi, teewal ko askan yépp. Ñu ngi jox suñu nuyoo monsieur le sous-préfet, di jaarale suñu nuyoo ci moom nag mu nuyul ñu gouvernement bi yépp, waaye nuyul ñu aussi le ministre de la santé, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr. Donc pour wax ni plan gërëm nañ ko, sant nañ ko ci jàppale bi, waaye nag bi mu tànnee institut islamique tey Kokki dañ ciy gën a kontaan. Li tax ma wax loolu, ndax dañu amoon ay bunt yoo xam ni presque dañ daan jaar ci école yi, muy école yi ndaw ndawaan yi, dañ daan jaar ci case yi, dañ daan jaar ci yi nga xam ni bariwul woon ay li ñaan cible ba ñu fa soxla pratiquement daaw fa nekk. Tey bu ñu boole woon li nga xam ñoo nekk ci école française yi wala ñi nga xam ñoo nekk ci la ñuy wax daara moderne yi, bu ñu leen boolee seen lim lépp, bu ñu ko tënkee, bu ñu leen boolee, institut islamique moo ko moo ko moo moo leen ni moo leen moo leen ëpp mbooloo, macha Allah. Kon loolu tànn bi nga xam ne tànn nañ ko institut islamique, c'est pas un choix fortuit. Kon tànn ngeen fi ngeen war a tànn, tànn ngeen aussi fi baax fi ngeen war a jaarale seen message. Te yaakaar naa fi message bi nga xam ni techniciens yi génnee nañ ko fi, dañ leen am ay relais, des relais yoo xam ne nii taxaw nañ, farlu nañ, yàgg nañu xeex li nga xam ne mooy xeex jàngoro, ndax Covid bi rek bi mu fi jaaree Chaque jour seen waxtaan yi ak fépp fu ñu nekk, muy ci jàkka yi, heure julli, heure waxtaan yépp ñu ngi ci doon waxtaan. Kon lii buñ ko jaaralee waat fii ci daara ji, am nañ ci yaakaar bu baax a baax ni jaar ngeen fu jaar a jaar, jaar ngeen foo xam ne da ngeen am ay relais yu compétent, relais yoo xam ne dañ ko mën a jàllale fu ñu ko bëgg a jàllee.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.